Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mi ngi noonu, huitième combat bi leen nekk noonu, diggante Trompeur ak Alpha 2. Trompeur moom lañ jàkkaar loolu, Alpha 2 moo ñu woon ginnaaw. Alpha 2 ak Trompeur. Ndeysaan, Trompeur am na sungu sum yor, sotti na ko ndeysaan, seet na protestant bi. Arbitre bi laaj na leen. Trompeur moo leen mën ginnaaw jamono ji ñu toll nii, waaye Alpha 2 moo ngeen di jàkkaar lool. Bi yaa ngi wax ak ñaari mbëri, di leen wax li règlement yi nangu ak lim nangu bañ. Ndeysaan, ñu ngi laaj ay siisam, nee nañ ko pare na. Arbitre bi sifflé na ndeysaan. Waaw, su nga suñu yoroon la ko xëpp ko. Waaw, arbitre bi sifflé na ndeysaan. Alpha 2 ngay kabar, waaye Trompeur ngi taxaw di ko di seere la pataake bi. Trompeur, Trompeur 2. Alpha 2 moo féete càmmoñ, Trompeur 2 moo féete ndeyjoor. Seen lewto bi sorante nañ ñoom ñaar, mayante nañ distance. Distance bi pour lan la? Waaw, dañoo war a daje de. Ña ngay lewtoo. Trompeur 2 ak Alpha 2, ñaari numéro 2 la. Arbitre bi nga naan taxaw la ngeen bëre. Trompeur daw na sànni léegi, waaye Alpha ngay topp ndeysaan. Alpha daa bëgg jàpp, Alpha jàpp la bëgg, wóorut. Na def attention, mbër kenn du ko topp. Ba door mu daanu daam. Waaw, ilaha illallah. Alpha 2 door na Trompeur 2 mu daanu. La ilaha illallah. Songu mi baaxut, songu mi baaxul ndeysaan. Waaye kosu bi mu ngi naa ko looy def nii, kosu bi mu ngi naa ko looy def nii ndeysaan. Lim songo moo baaxul ndeysaan. Waaye Alpha 2 ngi noonu ndeysaan ci biir géew bi. Mbër boo daanoo da ngay kontaan ndeysaan. Kësi bi ndeysaan mu ngi leen di boole ndeysaan. Cey lamba doy waar. Trompeur 2 ndeysaan dañ ko dóor mu daanu. Doon na ko, bett na ko kay. Songu mbee baaxut, songu mbee baaxut ndeysaan. Moo tax kosi bi nee na ko lii lan la looy def nii. Waaye ndeysaan Louga Alpha ma ngay jow, lébu la, lébu la, lébu la, lébu la, lébu fa ñuy jow. Dama jëli ko ndeysaan.
Mais Yàlla baax na. Maa ngi sant waa Tëngéej ñëpp, maa ngi sant waa écurie Lébu gi yëpp, écurie yi nekk Tëngéej yëpp maa leen di sant, di leen ñaanal ñoom ñi am combat yëpp, écurie Tëngéej yëpp Yàlla may leen ndam.
Léegi dafa mel ni dóor mu daanu nga indi léegi.
Waaw, lamb la, da ngay ñëw indi bëre, doo gis bëre, xeex ngay gis, nga bëre xeex, noonu la demee. Badou man.
Gis nañ sa seen dernier combat yi mujj yëpp da ngay dóor ñu daanu.
Waaw, parce que Badou lamb moo demee noonu rek, mais man bu ma bëree ñëpp xam ne dama mën a bëre, mais Yàlla baax na.
Ma gis nga dóor ko mu daanu pare zibile woo, defoo dara, lu tax zibile woo?
Waaw, dañ ma yab Badou, dañ ma yab. Dafa am foo xam ne dama fa war a àgg si làmb te incha Allah yàggatul léegi rek.
Mobilisation bi.
Waaw, noonu la booy ama seen fay, barki Serigne Saliou Mbacké, te day gën a yokk incha Allah bu neexee suñu borom. Li ñuy wax rek, dëkk moo boore suñu ginnaaw, du Tëngéej rek, ñëppay génne, mais Yàlla baax na.
Bii mooy sixième victoire.
Waaw, bi mooy sama sixième victoire. Waaw Badou, may lancer benn message tamit di bëgge sama booy mbëkkam, booy Espagne, maa leen di bëgge bu baax a baax.
Di leen wax ndam li seen ndam la, war na Serigne Touba. Di bëggee ñoo xamante ne ni ñenn lañu woon si man quoi, ñi caabi féete ginnaaw, ku si mel ni Vito bu Alpha 2, ay Mbay Ponda, ay Jipo, ay Baye Baara, barke si sama ñaari booy, xam nga.
Léegi foo jëm?
Seex na, xam nga.
Léegi foo jëm?
Waaw, fi ma jëm yow xam nga ko, waa lamb xam nañ ko Bado.